Lii dama jaral lu ne.
Man góor du ma harcelé, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyeti nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne, di jéggalu bu baax ci baat bu dee bi, ndax ku ne xam na ni tey moo nekkoon le 10 novembre 2024, arène nationale, 20 ans de Bawol Production. Ñuy félicité bu baax a baax a baax Assane Ndiaye, njiital Bawol Production. Macha Allah, ndam la nga nekk ci mbir di ci liggéey ba am ci 20 ans. Tey nag grand combat bi doxoon ci diggante Mbaye Guy gi menn mi mu Bawol mu Medina, mu fas yéene bëre ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye bu Yaraax. Mbokk yi, gis nañ fa aada, gis cosaan, gis lépp loo xamante ni dafay neexal làmb, rawatina stade bu taaru. Looloo waral tey ñu dellusiwaat ci suñu expert bi, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllub làmb. Ginnaaw loolu ma nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan. Age Papa Sow, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Dama ko Màkka de, neel Papa Sow rek. Jile, maa ngi lay nuyu, di nuyu jàmme, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Waaw, di jaajëfal ñëpp nag.
Macha Allah, tey seetaan nga làmb ci?
Waaw, seetaan nañ combat bi, comme que pay-per-view la woon, seetaan nañ ci tuuti rek quoi.
Macha Allah.
Seetaan nañ ci tuuti. Bon, dañuy félicité Baol Production yëpp, di ko teg ci loxo Assane Ndiaye. Di ko wax ni tëgg na journée bu neex. Macha Allah, affaire yàggoon na nag, gàllankoor yeeg mbër yi feebar fii yëpp ci am yëpp. Mais xëy na date baa ngi doog a jot. Bëri nañ ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Kon félicitation Assane ak Baol Production yëpp quoi.
Macha Allah, Bawol def 20 ans ci làmb, mos naa tëgg Papa Sow?
Ah si, Baol tëgg na waa.
Ñaata yoon?
Xaw ma ñaata yoon, waaye tëgg na moom. Suma combat ak Ama Baldé moo ko tëgg. Def naa tëggoon na ma avant loolu de, su ma juumulee quoi. Waaw, su ma juumulee, mais daal tëgg na ma moom, bëreel naa Baol Production.
Macha Allah.
Waaw.
Mbir nga nekk ci ba def ci 20 ans, tey lan la war a mën a am ci njabootu làmb, rawatina moom mi nga xamante ne mu ngi ci biir?
Waaw, Assane moom, Assane mbër bu yàqu la. Assane xëñ na moom moo na nekk mbër quoi, ndax ñu ko doon foowee di ko pratiquer, xam nga mooy loolu quoi. Waaw, ma ne ko mooy loolu quoi, comprendre ba tax na daal Assane bu defee 20 ans ci làmb moom, presque presque rek mën na ne bu bëre woon sax, xam naa carrière bi ci lay gën a sori. Waaw, ndax mën na ko quoi, macha Allah.
Tey nag mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu spécial la ci wàllu làmb. Combat yi fa am yëpp a neex, mais grand combat bi dugg si Moussa Ndoye bi nga ko gisee, dugg si Mbaye Guy gi ni nga ko gisee, Mbaye Guy gi ni mu génnee Medina, ni mu dugg see stade, en tant que ku yàgg a takk ngemb, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, d'abord dañuy encourager Mbaye Gouye Gui quoi. Moom suñu rakk ju baax la, wax dëgg Yàlla, booy bu baax la, booy bu yaroo, nitu kase la. Dëgg Yàlla, te it doon jàmbaar nag, doon liggéeykat. Ku gis fu mu jaar yëpp, fu mu egg fi, nga xam ne kii liggéeykat la. Mais nag bon, bésu am moom ak bésu ñàkk moom di ñaari bés yu nduróo te bokkul. Léeg-léeg di nga takk ba jóg, yaakaar ni ndam li yaa ko moom, nga ñëw bëre naka su dul noonu, perte combat bi. Mais li am solo rek mooy tey nga ñëw def li nga war a def ci fulla ak fayda. Bon, Yàlla mooy may ndam, Yàlla may ndam Moussa Ndoye, mais démérité wul, day préparé war rek, yokkaat entraînement am, toog ak ay mbokkam, waxtaan, xool li ko manqué mu yokk ko. Li nga xamante ne mi ngi ci nag, ñu gën ko wax ne ku mu gën a jàpp rek quoi.
Moussa Ndoye dugg si bi mu dugg si tey, def si vêtement, door benn sëru càllawle, def ay sengooram indi, mais ñu bëree bëri bëri nee nañ ci wàllu temps Moussa Ndoye dafa yéex a dugg si stade. Combat capital yu mel nii, ña yéex a dugg si ak teel a dugg si, am na ci benn importance?
Waaw, am na ci importance ci bu dee pare nga mentalement. Bu dee pare nga d'abord sax, dañ koy féliciter ba pare avant ñuy dem quoi. Féliciter ko, di ko wax ni bon, gis nañ seen liggéey, surtout 100% Yaraax bi, macha Allah, liggéey bi. Bu ñu ko jàppee nii rek, affaire yi mën na gën a sori quoi. Nañ gën a jàppante rek, xam ne affaire yi mu noonu la. Bon, affaire bi moom, teel a dugg làmb ak yooyu nag, mental la quoi. Xam nga yow tey jii, bu dee pare nga, mën nga toog sax ba 18 heures nga ñëw si làmb ji. Mais tamit léeg-léeg day baax nag nga ñëw heure bi ñu la wax, respecter heure. Ñëw concentré wu, nekk ci chaleur combat bi, nekk ci biir bain bi, ba nga xamante ne yow dara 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 du la këf. Dara du la doo yàqamti ci dara. Mais peut-être nag moom li mu war a def yëpp def na ko këram lu ci ëpp.
Xamante ne bu ñëwee kenn du ko parax paraxee, xam na li muy def, te am na yoo xamante ni moom munoo ko exiger nit ki te xamoo la mu ko préparé quoi, comprendre nga. Comme côté boobu moom du côté mën na nekk ay côté mystique wala yeneen côté yoo maîtriser wul. Mieux vaut nga bañ cee sori. Mais daal bon, bu la convoqué heure moom, bu la neexee nga ñëw heure, bu la leer ne yow boo ñëwee 19 heures sax, 19 heures et quart di nga pare, amul problème nga ñëw. Loolu amul problème. Li am solo rek mooy nga ñëw def li nga war a def ci géew bi.
Macha Allah, am na solo. Mais ci wàllu état de forme, ñoom ñaar bi ñu simmeekoo, nan nga jàngatee ñaari mbër?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay liggéeykat lañu. Moussa Ndoye moom ku ko xam-xam ko ci entraînement. Njëkk sa gars yi dañu ko doon jëwee ni seen waa kër bu ñu ko mosaan yónni mu war a dem ay tëngee jëg lu kenn xamul, day takk équipement yi tàllal daw. Loolu laa doon dégg ci moom. Comprendre nga? May Mbaye Gouy Gui tamit, ku xool fu mu jógee fu mu ñëw, nga xam ne ñi den foowee lépp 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 mu des entraînement, ay liggéeykat lañ quoi. Moussa Ndoye moom kazaalika, macha Allah, moom boo ko gisee di nga gis moom mbër, di nga gis moom lépp quoi. Moom dafa war a góorgóorlu, gën a góorgóorlu sax la ñuy wax, te xam ne am na place ci làmb ji. Waaw, am na place ci làmb ji baax a baax a baax, waaw.
Ñu ñëw ci wàllu bëre bi nag, foofu moom du mu bëgg ñu toj ko carrément. Ñoom ñaar dañu taxaw, arbitre bi sifflé. Nan nga gisee ñoom ñaar?
Waaw, combat bi xool naa ko, danoo sifflé. Moussa Ndoye def round d'observation, xool ko. Lu waat ak moom, natt ko, xool ko, xoolaat ko, déplacé wu, xool ko, xoolaat ko, ba xam ne kii peut-être dafa bëgg bu ma jugee mujj waat loog man. Man sama gis-gis laay wax quoi. Moussa Ndoye natt ko, natt ko, dafa jékki-jékki rek attaque, dugg ci garde bi. Door ko bras lancé, appel ko, jël bras arrière bi, appelal ko, jël bras arrière bi ñaari yoon, ñetteel yoon. Boobu yëpp xam naa ni dóoru ko pour mu daanu, mais dafa bëgg mu ñëw. Mais bon, ci biir bëre bi nag, man erreur ma gis ni la kii def avant maa ñëw ci Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui, mooy attaque yooyu, soit da ngay mimee génnaat. Bu la waa ji heure sëqatale ba dugg sa garde, da ngay mimee génnaat benn. Wa ilaa nga song ko ci kaw, nga bal ko ci kaw, jàppee ko ci ndigg li, ci biir bi jëm kaw, nga capté ko foofu. Bu ko defee di nga ko mën a maîtriser. Mais fi mu la jege noonu, boo ko songee du baax, ndax amoo distance bi nga xamante ni boo ñëwee mu am impact. Ndax boo ñëwee da ngay mën a langaamu rek, moom bu la fàqee da ngay dugg ci biir yaram bi quoi. Wala lu ko neex sax la lay def quoi. Foofu li mën a gisoon mooy soit da nga koy songu ci kaw, wala nga mime ko mu taxaw, nga mime ko rek def pas génn désaxé, bàyyi ko ci espace bi, ngeen defaat beneen. Mais nag waa ji da ko dàq, dàqaat ko, dàq toujours rek. Waa ji da nekk ci benn trajectoire, mooy fi ko Moussa Ndoye dàq rek fa la dem. Benn yoon, ñaari yoon, ñetteel mu jiwaat la moom. Fi muy jiwaat la dafa fekk mu ñu jegante trop. Te bu ñu jegantee, Moussa Ndoye mooy avantage, ndax Moussa Ndoye mooy contrôler. Moom contrôler moom instant boobu dafay boole ñaar, day éviter coup bi ak song bi lay boole. Boobaa du baax. Soit nag bu doon dafa mime génn am distance, bu ko xoolee Moussa Ndoye jógee bu jiwaat la moom day am dara waaw. Moussa Ndoye dafa mel ne comme bu dama bëriwoon ak Sa Thiès, erreur ba mu bëri ak Sa Thiès moom la jël exploité ko, ñëw imposé ko waa ji, mu def erreur ba mu daan ko. Genre boobu la quoi. Sorantewul nag, mais genre boobu la.
Mbaye Gouy Gui mi daanu moom, lan la waroon indi tey?
Bon, man Mbaye Gouy Gui, man bon, li mu indi laa doon xaar ci moom. Bëre. Ndax man bi ñu gars yi waxee si bëccëg laa ne leen ñoom ñaar dañoo am lu ñu bokk lu bari, mais Moussa Ndoye ëppale ko benn affaire. Moussa Ndoye moo ko ëppalee xeex. Mbaye Gouy Gui mën na bëree, am na doole, am na ginnaaw, am na lépp, mais Mbaye Gouy Gui xeex bi toujours day des ci làmbam. Jàmbaar la nag. Te xam nga jàmbaar moom, gis nga bëri door jàmbaar kase eggalewu la. Il faut waa doyut waaw. Am na loo xamante ne xam-xam moo la fay eggale. Mooy tey jii mbër da ngay boole qualité bi, da ngay mën a bëre, mën xeex, am timing. Léegi boo ko amee loolu moom mooy kenn du la humilier te say défaite du bari ñaare. Wala humiliation moom du am quoi. Mais bu dee mënoo xeex moom, bëri door soo mënul xeex da ngay am handicap bu mag a mag a mag a mag. Loo ñeme ñeme, bu dee da nga ñeme trop, da ngay bëri ay kaaw wala nga bëri ay combat yu la door bu nga perte, gars yi ñëw daan la. Da ciy bëri quoi. Mais moo tax il faut mbëri di jàng xeex. Il faut mbëri di jàng xeex. Boo mënee xeex, kenn du la yeb. Moussa Ndoye tey loolu la imposé waa ji, ndax bi muy attaqué waa ji, attaque bi naam baaxul, mais Moussa Ndoye xam na ni baaxul, mais xam na li muy def bu demee li moo ci am, li moo ci topp, mu ñëw ma def ko loolu. Waaw, ndax moom Moussa Ndoye fu sori la taxaw di xàcc, xàcc di ñëw, xàcc ak ubbeeku nii. Bu leen bu doon xeexkat la, da koy door arrêt. Da koy door arrêt wala mu ñëw def retrait du corps, indi bras arrière bi, bu ko dóoree kenn du ko waxati. Mais comme xam na ni kii bagaar bi bariwul, mais jàmbaar la, dama koy sëqatal ci lu mu gëmul, bu ñëwee ma def leneen. Moo tax Moussa Ndoye tey bëri na combat bu rëy rëy rëy, am na victoire bu mag a mag a mag a mag a mag, macha Allah. Ndax li mu bëri yëpp ci calcul la ko teg tey.
Kon ànd nga ci ñu ne Mbaye Gouy Gui tey moo daan boppam?
Waaw, dafa daan boppam, ndax man gis nga daw. Daw daw bëri ci ngóor la bokk.
Ndax am na fooy nekk, am na fooy nekk da ngay génn. Nit ki bu duggee sa garde sëqatal la, génnal, génnal, ñëw am avertissement nga préparé waat leen. Lii def na ma, dal na ma benn yoon, du ma dalaat ci biir bëre bi. Mais nit bu la sëqatalee nga def benn pas ñaar dëggal sa bopp rek, li nga fay jëlee du neex, di nga songu songu baaxul. Wala di nga jël coup, te coup baaxul ci làmb.
Macha Allah, Moussa Ndoye ñu bëree ñoom ñaar, mu daan Mbaye Guy gi jël bu amul benn werante. Mais gis nañ muy zible zible bu am doole ba këni wane ni combat bi am na importance bu mu amoon ci moom.
Ah oui, am na combat Moussa Ndoye, ndax dafa nekk ci lancé, dafa nekk ci lancé bu garaaw nekkoon. Jël Sa Thiès war a génn am fa faqasalu. War a ñëwaat ak Mbaye Gouy Gui tam, Mbaye Gouy Gui dafa nekk ci lancé. Combat bi mujj yëpp Zarko rek ko fi daan, mais dafa def benn série de victoire bu doy waar. Kon bu ñu war a bëree ak Moussa Ndoye, Moussa Ndoye day xam ne ki mu bëreel tey ji xale la ci xale yi, ci biir xale yi xale la boo xamante ni dafa xaw a, xaw ma laa ko mën a waxee en français jemme, xale boo xamante ni daal ku ñu bàyyi xel la. Ndax ci biir xale yëpp moom tey jii bu daanoon, bu doon moo daan Moussa Ndoye, coow lu mag lay am tey. Bawol gépp lay récupéré ci loxoom. Mais nag moo ba tey dara yàquwul, ah, ndax moom booy bu yaru la, booy bu baax la, ku bëgg lu muy def la. Tey damaa toog defaru rek, entraîné waat, ñëwaat waaw.
Moussa Ndoye fan la jëm? Ñan ñooy adversaire am?
Mooy Moussa Ndoye dafa bokk ci làmb. Xam nga làmb boo ci bokkee léeg-léeg nga am faqasalu, da ngay defarwaat rek ñëw continuer waat sa chemin. Te mën na bëre ku ne, mën na bëreel ku ne tey jii, ndax làmb ji léegi dafa toll ci foo xamante ni comme li Modou di wax rek, diw ak diw ak diw ak diw, quatre personnes, six personnes di bëri dafa xeewi. Moussa Ndoye jóge na ci combat bu baax, mën na jëlaat revanche am si Sa Thiès, mën na bëre ak Eumeu Sène, mën na bëre ak Alioune Seye 2 ak keneen ko amul combat, mën na bëre ak yow.
May revanche Alioune Seye 2.
Waaw, combat bu jaadu la. Waaw, moog Eumeu Sène combat bu jaadu la, moog Sa Thiès combat bu jaadu la, waaw.
Moog Birima.
Ah waaw, Birima, waaw, Birima tamit dafa jot tey nag, gars yi tamit may ko chance mu ñëw. May ko chance, waaw, Jackson. Jackson gis naa ko entraînement yi temps ñu koy dugal, mi ngi liggéey lu am solo. Waaw, di ko wax ni fu mu ko jàpp foofu la, moom it dafa bokk ci affaire yi. Gars yi dañ ko jël, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Waaw.
Moussa Ndoye Quench. Ñu bari ne combat bu neex la, ñu bëgg fa indi ay affaire ay mbokk lañ ak yooyu. Làmb, est-ce que duñ fi dindi mbokk, ku nekk défendre sa gox rek?
Waaw, loolu da ciy neex moom, affaire lébu xaw ma nag leen bokk, am na léeg-léeg am na lien parenté yoo xamante ni dina jege trop ndax lébu.
Mbokk lébu la rek, sama mbokk.
Bu dee mbokkam lébu rek nga dëkk lébu la, may lébu rek. Non, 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 non.
Yaraax ngay défendre Bargny.
Waaw, ndax Moussa Ndoye bëri na ak Malick Niang. Waaw, bëri na ak Malick Niang. Waaw, Moussa Malick Niang bëri na ak Soko Sim. Pourquoi pas loolu, bu dee amuñu dara lu leen lié deret, war nañ mën a bëre. War nañ mën a bëre.
Macha Allah.
War nañ mën a bëre.
Macha Allah, am na solo, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay jaajëfal lu bare bari ci li di waxaat gars yi nañ préparé nag dimanche bi ñëw. Mooy élection yi. Dimanche bu topp nag ci la roi des arènes war a taxaw ak Siteu, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ñëpp waaj. Waaw, ñu ngi waajal ñëpp. Waaw, ndax di wax ñëpp nañu waaj na, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Wax ñëpp nañu ñaanal aussi, ah. Nañ gars yëpp defal ñu ñaan, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Jaajëf.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix dur, prix dur. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.